Naat la ko mën a tudde wala da doon saafanto ak ñi nga xam ni quand même ñoom ñooy ay quand même ñi nga xam ni ñoom ñooy ay gone ya fare foofu lay ca diwaanu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji Baara, maa ngi lay ziar bu baax Kébé.
Alaaji Ndaw Mbuur, ñi ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Naka sama njaboot gi? Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Ñëpp a ngi si jàmm, Alaaji Ndaw 313 Mbuur.
Wallahi namm naa la lool, doom nday.
Maa la raw, maa la raw, sëñ Alaaji.
Di la ñaanal jàmm, di rafetlu kaddu yi, di la bàyyi xel guddi, bëccëg, suba, ngoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da nga demal demal dem ba jamono ji sama biir deret ci nga nekk. Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla defal leen jàmm, maa kontaan ci yéen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax dëgg Yàlla ko moom, ku law xaq wala kaana mu ran. Dëgg Yàlla ko moom, ndax booy wax dëgg, naa fekk du la bëgg, saay saay du la bëgg, kuy féetee du la bëgg. Te yow fekk la ngay wax Yàlla képp nga ci xol. Kii wax li nga xam ne Yàlla képp la ci xol, waxam mantu neex. Ndax Yàlla suñ borom amul leen lu la neex ci ay kàddu. Kon booy wax te Yàlla tax, di wax ngir defal seen réew, ngir wax ngir république bu am jàmm, sa wax naa fekk du ko déglu, wala bu ko déglu yaakaar ne da nga am féete. Yéen féetu leen fenn, yéen ci Yàlla ngeen féete, askanu Sénégal bi nga xam ne tey si ak loolu rek lañ nekk. Sëñ Bara, réew mi li muy dund jamono ji yéeme na, te Yàlla xam na ko, yàgg na ya alerté ku artu da nga arte. Loolu Pape Alé Niang yàgg na ko wax. Nañ bàyyi affaire caaxaan yi ñuy dem, ndax barki démb bi police bi dee, beneen xale dee mbaaw googu, ñoom waa APR ñu nga sa seen grand théâtre di fa di ree di fecc ko ngolle ko. Loolu dafa ñaaw ci am réew moo xam ne tey ñëpp a ko bokk. Am na loo xam ne tey bu amee sim réew, même yow booy président, même wala affaire bu naqadiwul sax, wala na affaire bi triste la tuuti pour nit ñi mën a am pour ñu mën a toog sax ba mën a am seen naqar wi lu ñu si mën a fàtte tuuti. Mais lan mooy li ñuy def Ousmane Sonko ni lan moo ko jar ci àdduna? Bëgg éliminer doomu aadama war naa tax tey ngee far ay bakkan. Ñaata bakkan di ak juróom? Léegi 17 personnes ñoo faatu ci dossier Adji Sarr bu ñàkk faydi bi. Est-ce que sëñ Bara xam ne Adji Sarr xam naa ñaari doom yoo xam ne am naa ko, am na ko.
Adji Sarr.
Ñaari doom.
Ah bon?
Barke salaatul fatiha, ñaari doom am na ko.
Loolu révélation la.
Kenn ki mu ngi nekk Djiffer, kenn ki Dakar la papam dëkk, kenn ki benn mool moo ko ëmbaloon. Nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def, dégg nga? Parce que am na ci loo xam ne jàpp siru di ko déstabiliser si loo xam ne tegul fenn, ci ay fen ki tappale ki caaxaan. Am na loo xam ne dara jëru ko ci àdduna, ndax nguur Yàllaa koy joxe, nguur Yàlla moo koy këf. Ku bañ a fegal bul aye, ku aye di nga fegal. Macky Sall nag génn ci grande porte moo gën muy génn ci fenêtre. Te dem neex dem, naqadi dem, rafet dem, ñaaw dem, jooy dem, mer dem. Wallahi du fi touché troisième candidature. Ker bu ñemee na ko ŋaan mu xam ne Sénégal yi ñàkkuñ fulla, ñàkkuñ fayda. Du Moustapha Diakhaté nee na ñu war a yóbbu 5 heures leen yóbbu, ni ñu war a tëj ñu tëj leen, ni war a rey ñu rey leen. Moustapha Diakhaté kaddu ko Yàlla bu mu ci mucc, Yàlla bu mu ci mucc moom Yàlla bu mu ci mucc, ndax mag mu toll ni moom toog ba dee rek dese la nga mën a toog sim réew, say sët, say doom, ñëpp dina déglu, ngay toog di wax ju ñaaw joo xam ne tey képp ku ko dégg dalay xeeb na moytu. Waaye nag kuy Yàlla Muhammad, am na yoo xam ne kooku Yàlla da ko jëppi, dafa xalal ko. Nañ bàyyi li ñuy def, parce que réew kenn du ko moom, sëñ Bara, di ko yàq. Sénégal jàmm fi ak Sénégal famille lañu. Tey maa ngi nii man ak yow yaa naka ñoo bokk ndey ak bay, ndax cofeel gi ma am ci Babacar mi ma bokk ndey bay, moom laa am ci yow, am ko ci Wito, am ko ci keneen ak keneen, am ko ci Mamour, am ko ci Abdou Fall, am ko ci yéen 313 yëpp. Kon tey famille taxaw na te du man rek. Kon yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na ngeen mucc si pexem noonu, yëtti si yéen ay mucc, si yéen ay bañ, mucc si ndëgg sërëx. Kàddu ngeen di wax rafet na, yal na gën a taaru, jekk na, yal na gën a jekk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf sëñ Alaaji.
Jërë ngeen jëf ci sàkku laa xeyran kebe.
313 Mbour.
Jërëjëf.
Moom ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kàddu yi am na solo. Ngeen def ni moom ci 77 227 12 12, 77 227 12 12. Bu ko defee ngeen daal di dugg rek, def ni mu ko defee, wax tënk kàddu yi mu bañ a déraper comme ni mu ko defee moom sëñ.